Mi ngi noonu kon, ni nga ko junjee sànq rek ci leen ci dikk. Tey jii lu ay di jàmbat, ñu fas yéene waxtaanee le président Macky Sall ba 14 heures di waaj a jot krok samedi la génn. Ginnaaw ay député yoo xam ne sàkk woon nañ ci moom ngir mu xoolaat élection yi ak ñàkk bokk Karim Wade. Moom nag Macky mu génn, lañ bëggoon mu fekk ci leen si mooy reporter élection yi wala mu annulé ko, parce que ci baat yi nit ñi dañ ciy werante, parce que bu dee reporter da ngay dàq bis jàpp bis, mais Macky dafa teggi dara te tegul dara suñu loxo. Loolu nag indi xiini miini ci réew mi ba tax nit ñi ñu bari di jaaxle ci fa lañ jëm ëllëg. Mooy ginnaaw proposition de loi yi ñu def nii ju fi ak 6 weer ñu natt ko mu dajeeg bisu màggal gi. Gars yi na mais lan moo xew? Moo tax assemblée sëgg ci ñi naan at ñi naan daal kenn xamul. Léegi nag impasse boobu ak incertitude yooyu mu ñu dugal ba tax réew mi opposition bi samedi ñoom tamit ñu daje ci guddi na dañuy dem ci campagne. Dem nag bi ñu wàccee ñenn ci ñoom teg na leen loxo, ñi gaañu nañ ci. Tey ji assemblée sëgg ci, mais diggante député Yewwi yi ak ñu faree ci donkaasi gi werante dafa am, parce que bu ne donkaasi gi mooy député Benno yi ak yi PDS yi ñoo ànd bokk benn bëgg-bëgg, mooy élection yi dañ koy amal ci beneen jamono. Ñeneen ñi ne leen déedéet, ndaxte loi bi dañ ko violé ak constitution. Moo tax sax ñenn ci opposition bi ñoom bëgg nañ seeti conseil constitutionnel pour mu neenal li Macky Sall fa seenee teg. Léegi nag loolu tey jii mooy waxtaan wi doon mbetteel goo xam ne ci réew mi ñu bari ñu ngi ciy commentaire. Dégg nañ ci clergé bi, maanaam jàngu bi, am na te ay kaddu yoo xam ne kat nangoon ko ci kilifa, mais am na ku ne kilifa moo ko wax, mooy sëñ Moustapha, mooy émission élection yi waxtu wan ko war a amal waruñu ko jéggi. Yooyu yëpp ñu ngi koy dégg, mais problème bi Modou laa njëkkee mooy Macky Sall dafa teggi ñun dara suñu loxo, mooy du ma dem élection le 25, mais tegul suñu loxo dara. Est-ce que loolu du dugal réew mi ci goutte goo xam ne kenn xamul ëllëgu réew mi fan la jëm, parce que dafa tàmbali rek mais kenn xamul fu mu ñu jëmee? Moom Macky sax am na ñu ne dafa dugg ci lu mu xamul moom. Est-ce que da ngay partager loolu?
Waaw, bon, am na ci loo xam ne partagé naa ko, am ci loo xam ne non. Mais pour man Macky Sall teggiwul dara bu nekkee dañuy démarrer donc, ndax dafa ne dafa signé beneen décret buy abrogé décret bi convoqué woon collège électoral bi. Ana décret boobu?
Kenn gis ko.
Waaw, décret bu ñu gisul, ban valeur juridique la am? Décret bu ñu gisul, signé wuñ ko, contre signé wuñ ko par le premier ministre, publié wuñ ko ci journal officiel, ban valeur la am? Amul valeur. Décret oral la. Décret oral, man je suis tout à fait d'accord ak candidat yi wax ne dañu war a poursuivre seen campagne. Ndax campagne bi dëkk li ko lancé décret la boo xam ne signé na ko il y a presque 5 mois, boo xam ne moom moo fixé date bi. Léegi bu ko fixé, ñu nekk ci processus boobu noonu, ñu jaar fi DGE, jaar fi Sénat, jaar fi CDC, ba dem conseil constitutionnel, mu def caytu, arrêté liste provisoire, arrêté liste définitive. Ñu am recours contentieux, ñu jàll recours ba mu arrêté liste définitive bi. Ana décret bi ko arrêté? Xam nga problème bi mooy Macky Sall daf ñu dugal ci loo xam ne moom sax xamu ko. Moom sax xamu ko. Ndax xam nga lu tax? Assemblée bu ñu defee tey seen vote ba adopté pour loi bi, loi boobu noonu dëkk ministre dëkk député Yewwi Askan bi dañ koy attaqué. Bu ñu koy attaqué, fu ñu koy attaqué ji du conseil constitutionnel. Bu conseil constitutionnel ne déet, du fu ñu nekk, fu ñuy nekkaat, fu ñuy nekkaat? C'est la question que nit ñi war a poser.
Lu leen xamul, lu kenn xamul.
Waaw, xam nga dañuy nekk ci système boo xam ne doo xam lu mu doon. Léegi nag lii yëpp lu ñu fi andi, loolu moo ja ëpp importance. Mooy waa pouvoir bi dañoo xam ne mënuñoo gagner élection yi. Gis nga Macky Sall bu ko leeroon ne day gagner élection yi, na waa PDS yi jooy ba seen bër yi di génnee deret, du leen faale. Ndax waa PDS yi, situation bi ñu nekk nii, Macky Sall moo leen ko teg. PDS nag moom nekk na parti boo xam ne ils sont dans les deals. Loolu mooy dëgg. Gis nga PDS, lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq. Gis nga bi ñu teggee Abdou Diouf andi Ablaye Wade, ñëpp am yaakaar. Ablaye Wade moo ñu xamal ne nit mun naa doon milliardaire te doo tekki dara ci dëkk bi. C'est Ablaye Wade qui a fait ça. Ablaye Wade moo ñëw créer ay nit ñoo xam ne tekki wuñu dara ci dëkk bi, mu def leen dara. Ba finalement institution bi décrédibilisé, désacralisé wu. Jamono Abdou Diouf, xalaatoon nga ñuy dem candidature présidentielle, nga gis koo xam ne amoo benn jàng bi, nga ne da ngay nekk candidat. Te bu ñu toogee fi ba ay Salam Diallo, ay Queen Biz, ku nekk dem jëli fiche de parrainage, kan moo ko andi? Parce que Ablaye Wade la. Dañu gis ne c'est que mbir mi day avancé, di détérioré wu, di détérioré wu bagsi ci Macky Sall. Mais tey jii nii Macky Sall bi mu ñëwee, ñuy teg Macky Sall sopp daganal la. Lu mu bëgg dinañ ko lay ba daganal ko, lu mu bëggul dina ko saboter. Regarde ce qui se passe à l'Assemblée nationale. Suñu république bi ak nu mu toll, nga foog député bi mel ni Coura Macky war na am ci Assemblée nationale? Dañu wax dëgg donc.
C'est-à-dire que Abdou Diouf doon nañ gis mu andi ay de Diop Demba Thioro, ñu dëkk Kaolack, ñoo xam ne jànguñu, mais assemblée boobu noonu, même nit ku jàngul dañ ci war a siéger. Mais nit koo xam ne amoo benn esprit, yow dañu andi Assemblée nationale rek pour ngay yàq, di wax, respecté woo président bi, respecté woo sa collègue député yi wax ak yow tout le temps, ñi ngi dégg sa baat nga koy sànni ci kaw, di wax du n'importe quoi. Loolu noonu Macky Sall moo ko fi andi. Te moom Macky Sall bi muy créé parti ne APR, Alliance pour la République, ne la patrie avant le parti, andi ay slogan yu bëri, dañoo jàpp ne Macky Sall boobu bu ñëwee dinañu teg ci code boo xam ne ci la ñuy jëm. Pour man na commencé woon na ko. Léegi bi mu ko commencé nag, ay intérêt dafa mu commencé dugg ba finalement mu dugal ñu ci logique boo xam ne, ci circuit boo xam ne xamuñu fan lañ ciy génnee. Moom moo ñëw ne dafa bëgg a régler problème mu mandat, bëggatul li nekk coow ci dëkk bi. Mu ne durée bi, forme bi ak nombre bi. Mu yokk ci verrouillage ba ne kenn mënatu ko verrouiller. Tey moom Macky Sall boobu noonu moo taxaw tey bëgg ko déverrouiller. Ci fan la koy jaar? Ci Assemblée nationale. Loolu c'est un problème, Omar.
Oui, maa jigéen, li Modou wax dama koy rejoindre, parce que on a l'impression que boo tuddee Macky Sall, tudd Abdoulaye Wade, ba ci président assemblée mi wax Kuro Macky. Mais boo déggee président assemblée bi di wax, da ngay xam ne ñun ay njiit rek la ñuy fal, mais Sénégal falatun kilifa quoi. Maanaam même président assemblée bi, son profil ak ni muy waxee ak yooyu, da ngay xam ne am nañu njiit mais amuñu kilifa quoi. Maa jigéen.
Loolu la ñenn ñu bëri di wax naan ni moom dafa loow trop. Ku war ku nekk war a jiite Assemblée nationale, da nga war a am benn rigueur bi ba boo waxee au moins ñëpp déglu la. Man damay remonter tuuti ci kaw, ndax dégg naa mag ñi ñuy wax ne Senghor moom moo waxoon nguur kenn du ko ñedd. Am ñoo xamante ne ni du ñuy wax ci nasaraan ne le pouvoir rend fou, mais le fou ne rend pas le pouvoir. Loolu ci instant boobu noonu la ñuy nekk di seetlu. Te Macky Sall, 5 mois ci ginnaaw, jege na, sori na sax, moom moo ne du nangu kenn di semer chaos ci biir Sénégal. Message boobu noonu, à chaque fois bu ngeen seetloo, mi ngi ko doon saay suy def wax rek, da ngay seetlu mu ko ciy dugal. Mais lii ñu nekk di def nii, moom mu bëgg ko accepter ba taxaw tey keroog samedi midi, ni ci ndekkiwul woon sax, ndekkiwuñu, di toog di xaar président bi dem ba 14 heures mu génn ne ah, man kat damay fomm élection yi ñu jëm. Ndax lan? Benn nit bu nga xamante ne ni keroog rek maa ngi koy wax, nga toog lu mat 7 ans génn réew mi nga dem. Tey jii nii bu fekkee nit kooku noonu moom moo tax président bi war a mën a taxaw ne day pousse élection yi, loolu man dama koy weddi, parce que gis naa ni situation bi demee, sondage yi ñuy gis ci réseau yi, ñu xam ne peut-être coalition Diomaye Faye bii nii, peut-être doole bi mu am, ñoom ragal nañ ne suñu demee élection, peut-être ak seen premier ministre bii ñu jël ñu samp ko, ñu ne moom kat moom moo nar a dem élection jàmmaarloo ak yeneen 20 candidats yi, yeneen 19 candidats yi ñu wax ne ñoom ñoo bokk ci élection yi, dafay perte. Moo tax ñu sukkandiku peut-être ci lii PDS wax pour mën a jàllale seeni ay mbir. Comme ni ko kii waxee rek, su fekkoon ne président bi sentir na que ne ñoom suñu demee dañuy gagner, amaana lii nii PDS da doon sonn rek, parce que 2019 mi ngi fi, Karim Wade dañ ko xañoon li nga xamante ne nii mooy bokk moom ak Khalifa. Est-ce que yëngu bii nga xam ne tey ak doole ji PDS am, est-ce que jamono jooju dañoo taxaw manifester ne Karim dafay bokk par force wala élection du am? C'est peut-être parce que moom daf ko arrangé. Beneen jàngat bi ma ci def mooy dañuy delloo njukkal kii di Ousmane Sonko. Ndax lan? Peut-être jamono yi muy toog di wax ne vidéo yaa ngi commencé waat di génn, du samay wax, waxi Ousmane Sonko la, nee na Macky Sall xamul naxtaan, xamul dem ak nit élection mu gagné, nga woo, yëkkati sa téléphone woo nit ki félicité que non, non, day xaar ku dem ak moom ci rapport de force. Te Macky loolu la commencé di def. Mu baal ma, gis nga nguur boo ko yoree, yow dénk nañ la say 12 ans nga fi def, nga ne yow pourquoi ay problème détail yoo xamante ne nii, te ñooñu noonu ñiy dem ne ñoom ñoo dem war a dem voter pour mbir mi jàll. Ñooñu askan wi ñoom ñoo leen fi fal. Tey jii nii soo génnoon yor sa caméra ci mbedd mi, askan wi koo ci laaj majorité bi lan lañ lay wax? Dañoo bëgg a dem voter. Léegi ay lu matul daanaka 200 personnes toog assemblée, ñu ni ñoom dañuy légiférer au nom du peuple, ñu bëgg a jël loo xamante ne ni peut-être consulter wuñu sax askanu Sénégal.
Parce que peut-être tey bu ñu nee woon référendum la kat, ñu ni askan wi def nañ seen choix, dañuy d'accord ne dàkk nañ, bu ñu demee assemblée ba bu ñu ko voté kenn du ci mer. Mais loo xam ni sénégalais yi leer na nañ ni yow ñi lii ngay def nii, ñii nii ànduñu ci, nga bëgg a dem toog ne daal Karim Wade daal dafa war a bokk par force, dañuy pousse élection yi seen ay son kii. Omar, nga baal ma, mais loolu jaaduwul, yenuwul maanaam. Nañu waxante dëgg.
Ajaratu, waaw, réew mi de élection yi xamatun kañ la. Léegi fa lañ jëm.
Waaw, kenn xamu ko. Li nga wax noonu loolu lu am la. Xam nga président Macky, bu fekkoon ni Yàlla dimbali na ko rek muy xoolaat, muy replay ay kasetu Sidy Lamine Niass, muy xool li Sidi daan wax, muy xool ba mu soxlaa nguur aussi bu daan ñëw Walfadjri, discours ba mu daan tenir, wala bu doon wàcc ci askan wi discours ba mu doon tenir, wala li nga xamante ni mooy dige yi mu dige woon askan wi, defe naa ni dina peut-être permettre que mu reculer un peu ci ni muy doxalee fan yi. Li ñuy wax, dama ni Assemblée nationale démb dañ ni xaw ma lan 9h buntu assemblée, man ka la sénégalais yi defoon ci ticket présidentiel, buñ ko defoon peut-être vote bi du am, mais leer na ma ni du ñu dem. Du ñu dem boobu nag man xaw ma lan la, man xaw ma xale sénégalais yi dañoo découragé wala dañu xam ni seeni li ñuy kaas wala dara dootul am benn aboutissement bi wala dara, mais daal yaa blocage ci nit ñi, yaa blocage bu ci volonté nit ñi nga xamante ni dañ doon jóg di kaas lépp loo xamante ni jëm na ci ñiy salfaañe seeni àq ak yelleef. Donc élection, man dégg naa jàngu bi ñu ngi wax, ñeneen ak ñeneen ñu ngi wax, ñuy wax nañ respecté calendrier républicain bi. Loolu defe naa ni président Macky Sall bu ko respecté woon mën na génn par la grande porte. Man bokk élection nga am li ñuy natt nii, nu mu tuddati ci tubaab, sondage bu la favorable, bu la favorable, défavorable, loolu du dara. Nguur Yàlla moo koy joxe. Yow da nga war a organiser déjà ba nga nee du ma bokk rek, ñëpp dañ laa applaudir. Boo nee du ma bokk, bul seet koy tegal sa mbër, buñ ko daanee ñu xam ne nguur gi foofu la yem. Bu fekkee ni aussi moo daan, ñu xam ne loolu la. Mais du ma dem parce que tegoo benn argument boo xamante ni nit ñi dinañ ci mën a téye wala ku ko dégg dina la ci mën a naw wala yooyu. C'est vraiment désolant. Man moom vraiment bëgguma di wax wax bu ñagas, vraiment man bëgguma ko di wax, mais nag lii moom vraiment c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase.
C'est vrai, comme li nga wax ci Wade, peut-être boobu dañ ko autorisé woon, boobu y avait pas arrêt Ousmane Ngom. Boobu Non, mais y avait l'autorisation aussi.
volonté dem. Waaw, autorisé nañ, mais demoon nañu aussi xool.
Béti, boo jaaree nii VDN bi, nit sax mënu fa accéder. C'est-à-dire que ñun dañoo dugg ci dictature qui ne dit pas son nom. Si lem dafa wax ne entre la démocratie et la dictature, il y a qu'un seul pas, te Macky Sall malheureusement franchir na ko.
Waaw, boo xoolee léegi boo duggee Dakar, bu dee nii même
depuis samedi ay waxu Sidy Lamine Niass rek ngay gis.
Même boo nekkee ci taxi sax. Léegi bu dee ni il faut nga dëggal ni hôpital nga jëm principal, bu dul loolu da ngay dëpp.
Ah bon?
Ci dictature la ñu ne.
Ci lañ nekk.
Mun nga sikkee Wade lu ne. Mais Wade garmi la woon.
Gararang nga naan.
Wala bu ñuy falati nit, nan xoolati bu ñuy falati nit balaa may nan xool ñaar yi pour man.
Abdoulaye Wade moo yàq
Nan xool juddu bi.
Amar.
Jikko bi, jom ji ak ngor gi.
Amar, balaa ngay balaa ngay jox sax Abdoulaye Wade moo yàq réew mi.
ñett yooyu bu nekkul ci nit ku ko fal
Xam nga dama yàq réew mi? Ñi fi nekk di def lii ay élèves Abdoulaye Wade la, ay doomu Abdoulaye Wade lañu. Abdoulaye Wade li mu théorisé woon ne ñoom dañ fay war a toog pendant 40 ans, ci la ñu nekk. Gis nga PDS, ñoom ñooy def le sale boulot. Gis nga 2019 bi ñu demee élection, Abdoulaye Wade ku mu àndaloon nga gagné. Bu àndoon ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko gagné. Bu ne Idrissa Seck ñu daaneel Macky Sall. Abdoulaye dafa taxaw ne lakk leen seen carte d'identité. Ñu ñëw bii nii Karim na ñëw samp, sénégalais la, amul problème, na ñëw samp def dem def candidature am. Bu fekkoon renonciation ci nationalité bi rek moo ko ñor, def na ko depuis 2019. Mais loo ci gis, man li ma gën a métti mooy Karim toog Qatar naan ñu ay combat bi la ñu gagné, beneen combat bi lii la, et que loolu nga koy gis muy am. Man loolu moo ma métti, c'est ce qui me fait mal.
Daf ñuy saaga quoi ça.
Waaw, xam nga man de wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee président Macky Sall, yëf yi man ni ma ko gisee, maanaam dafa am loo xam ne daf cee amut lu mu bëggoon. Maanaam report bi bëggu ko woon a tudd, maanaam dafa bëggoon ñu waxal ko ko, mais gars yi amuñu courage waxal ko ko. Boo seetee demoon nañ ba pale boobu bi mu leen di dalal pour ñooñu amoon courage wax wax ji. Gars yi tamit kenn ñemewut a saraxe boppam, gars yi arrière. PDS boo leen gisee sax ñoom wax nañ ko, Mais PDS dañoo amatul crédibilité, maanaam seen kàddu moo woyof ci penc bi. Parce que bi mu leen dugalee ci jeu bi rek, nit ñëpp comprendre nañ bëgg-bëgg PDS, xam nañ ni PDS du ay bëgg-bëggam lay ne, ci bëgg-bëgg Macky Sall la ne. Loolu sénégalais yi dañu ko teel a xam. Loolu nag moo teel a yàq li nga xamante ni bii mooy jeu bi. Maanaam Macky Sall dafa nekk ci nguur di doxalee noo xam ne bii sénégalais yi fi mu toll nii, maanaam dañuy am na ay kuum yoo xam ne dañ koy anticiper. Peut-être que nag ñu bari duñ ko gëm, boo koy wax sax day nekk waxi dof, parce que léeg-léeg nga ne lii muy def lii la ci jublu, ñenn ñi ne laa sañu ko, et pourtant après foofu la jëm. Maanaam kuyoom yooyu ñuy anticiper nag, bii yoon nag nit ñi dañ ko anticiper bu baax a baax. Boo gisee mu daa dee aj yëf yi sax nii mu defee nii, daal ne ajandi nañ ko. Loolu c'est pour xool réaction bi am après, ban réaction la, ndax dinañ réagir benn réaction boo xamante ni bii tey bu boobaa mu ne mu jàpp ko ci date bu gàtt, way laa mu delluwaat sax ginnaaw. Maanaam ajandi boobu, maanaam loolu day seetlu, day natt yëf yi naka lay demee, sond la rek. Moo tax mu ne ajandi nañ ko, parce que moom xam na ni li muy def lu garaaw la, parce que yëf yi dafa nekk loo xamante ni bii tey booy seetaan sunu mbokku africain yi yeeg naw gi ñu nawoon.
Waaw, mais ma jigéen saa may ma tuuti rek ñu régler sa kii. Mooy li may wax rek, liñ naan Senghor, li Sidy Lamine naan Senghor jeexale ko woon noonu, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Gis nga teranga buñ la yëkkalee ci boolu teranga, fexeel ba boo koy delloo, même boo amul loo ci def, delloo teranga bi, raxasal ba mu set nga delloo nit ki nga xamante ni moo la defal teranga. Donc man vraiment ça me fait mal au cœur ñu toog fii di wax naan ay élections yi def nañ lii, Macky tegul ay argument yu solide yoo xamante ni looloo tax mu war a delloo. Waaw, bon, te demeewul woon noonu bi moom bi muy am. Vraiment ça fait mal quoi. Alaaji, eggalin.
Waaw, fu ma toll sax maa ngi xam nga li am solo mooy wax dëgg fa Yàlla, yëf yi ni nga xamante ni bi noonu la demee ni man dama gëm ni, waaw, dama gëm ni aj bi mu aj ñi sànni affaire bi, c'est pour xool après lan mooy xew. Bu amee lan mooy xew, mu def ko na ko gaa yi bëggee. Bu fekkente ni bi amul, maanaam système la boo xamante ni bi mën na deltu ginnaaw, mais day dépendre ci ñi nga xamante ni bi tey nan lañ jëlee yëf yi, parce que yabal na ay nit ñoo xamante ni bi tey taxaw nañ pour dugaloon loolu ci bopp nit ñi. Parce que boo seetee, am na ñoo xamante ne bi ñi ngi woon ci plateau yi depuis certain temps di dugal ci nit ñi report, c'est pour préparer l'opinion, commencé di wax wax joo xamante ni bii di argumenter loo xamante ni bi ñoom ci seen jëmmi bopp gëmuñu ko. Mais loolu yëpp ay missionnaire lañ yoo xamante ni bi dañu ñëw rek pour dugal lenn ci bopp nit ñi. Buñ koy def di ko répéter, di ko répéter, paren saa yow loolu mën nañ ko def sa cerveau, mën nga dem ba nga xamante ni bi mën nga accepter lu ni mel. Léegi nag man dama jàpp ni président Macky Sall fi mu toll nii, lii nga xamante ni bi jéggi nag barrage bi, ñi nga xamante ni bi tey ñoo ànd ak moom, parce que man gëm naa ni ñi ànd ak moom am na ci ñoo xamante ni ay républicain lañ, am na loo xam ni gëm nañ ko, te gëm naa ni bon ñooñu dinañ manifester wu, parce que tamit am na loo xamante ni bi dafa jaaduwut. Parce que gis nga nit mën ngay ànd ak moom di ko xeexal, fekk mi ngi ci dëgg wala nga jàpp ni mi ngi ci dëgg, mais am na yoo xam ni bu ko franchiré, wax dëgg fa Yàlla, am na loo xamante ni bi boo deet gor doo topp yenn yi. Te fi mu toll nii réew mi foofu la jëm, parce que ñi ngi joxe exemple Hitler, dañ ko élire démocratiquement, mais mu yóbbu dëkk bi feneen. Yooyu day am. Président Macky Sall fi mu toll nii tey élire nañ ko, sénégalais yi dañu daj lu ne ci moom pour mu falu. Maanaam sénégalais yi dañu xeex pour président Macky Sall falu, pour fajal ko mer. Moo tax sénégalais yi, man parfois damay wax ni ni ñuy falee moo baaxut. Je pense que ni léegi moom génn nañ ci façon falin boobu nga xamante ni bi moom lañ doon fal, maanaam yërëm nit. Xam nga loolu démarré wul ci Macky Sall. Gis nga ñeneen ñi dañ cee dañoo jàllul rek, mais Djibo Ka amoon na ko fi, Moustapha Niass amoon na ko fi, Idrissa Seck am ko fi, Macky Sall nag moo ci bénéficié wu falu ci. Comprendre nga mbiru ndeysaan googu toppoon ko. Loolu nag moom bi mu ko toppee ba mu falu ci, moom dafa am yoo xam ni daf ko waxoon sénégalais yi. Gis nga li mu waxoon sénégalais yi, sénégalais yëpp dañ ko demoon, dañoo ñëw ñu teg ñu ne 7 ans mu ne day wàññi mandat.
Sénégalais yi, àddina bi yëpp tàcc ko. Sarkozy sax tàcc na ko fii. Daal ne voilà koo xamante ni kii moo ngi noonu. Loolu mujj ñu ko def. Wàññiwuñ mandat bi. Mandat boobu wàññiwuñ ko. Ñëw ba nga xamante ni bi léegi jeexal nga nga ne verrouillé woon nga lii. Tey nga ñëw Assemblée nationale ngeen taxaw fa pour déverrouiller li nga xamante ni moo doon expliquer, déverrouiller li nga xamante ni moom nga verrouillé woon. Comprendre nga? Maanaam daal yow mbir mi maanaam léegi day dox ci say bëgg-bëgg. Maanaam réew mi dafa mel léegi day dox ci bëgg-bëgg benn nit. Te am réew warta doxee noonu. Te fi mu toll nii nag réew mi ci loolu la ne. Léegi nag ñi nga xamante ni bii ñooy kilifa diine yi, c'est que mbir mi wax dëgg fa Yàlla warta nekkati wax joo xam ne ay waxi suuf la. Nit ki booy ànd ak moom mu ne ci yoon ba wàcc yoon wi, da ngaa war a taxaw ne ko he, yoon waa ngii. Loolu mooy li nga xam ne mooy seen taxawaay ci jamono ji nga xam ne moom lañ nekk nii, parce que ki ñu àndaloon jàppoon ni moo nekk ci yoon. Parce que gis nga président Macky Sall côté yi angle yëpp dafa dem ba nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko yey na ko ci, parce que taxawoon nañ ne waa ji respecté wut loi
Mooy nitu fitna.
yi, toppatoo wut loi yi, faalewu ko, day saaga magistrat yi, day def lan. Tey ñan la ñuy càmbar fële ci Assemblée nationale?
Magistrat yi.
Ñoom la ñuy càmbar, ñoom lañ takkal. Barki Dembo Ndiaye yaa ngi ko fi fàttali, Aïssata Tall Sall lu mu waxoon ci ne day protéger ñi nga xam ni ñooy magistrat yi. Tey ay magistrat la ñuy wili pande fële ci loo xam ne dañ ne soupçonné nañ, maanaam amuñu ci sax lu wér.
Maanaam njort rek.
Comprendre nga, njort ci njort la ñuy def na la ci Assemblée nationale. Njort a tax ñu aj élection yi. Njort, xam nga ni buñ nee la mbirum Karim a tax ñu aj élection yi, xam nga ni loolu ku koy gëm sax man pour man wéru. Karim Wade dafa am maqaama Macky Sall di aj élection? Amu ko. Marionnette la bu ñuy manipuler muy doxal fële rek. Lii muy wax ni yëpp moo di ko wax nii, te man chaque jour mu envoyé ko fiw fiw, gagné nañ lii, léegi dañuy def lii. Comprendre loolu da koo man.
Est-ce que moom la sax?
Ah, yow ki nekkoon fii seen waa loolu sax jar naa lijjanti sax. Est-ce que moom la? Parce que loolu sax question la boo xamante ne bi il faut lijjanti ko.
Est-ce que moom
Comprendre nga? Léegi nag gis nga Sénégal gii coow lee fi nekk, ñu naan gis nga dafa am ñoo xam ne kenn ñëmu koo tudd. Sànq Omar yaa ngi koy wax ak béti naan gar mi laa kërëb kërëb ci Ablaye Wade ngeen di wax.
kuy gar mi
Yaa ngi dégg Ablaye Wade fu réew mi yegg si moom, moom mii la tey, maanaam daf ci am part de responsabilité.
moom la de bu mag sax, bu mag a mag.
Yaa ngi dégg moom Ablaye Wade fi réew mi yegg si nii mooma, parce que ay élèves am ñoo fi nekk, nekk ci jeu yii ñu nekk, parce que ñii ñëpp fa lañ jaar, ci moom lañ jaar. Tey ji Ablaye Wade moom ci jëmmi boppam am na loo xam ne bu ko jéemutoon ci réew mi moom sax du ko jéem président Macky Sall.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg le fait que mu ko doon jéem moo tax moom ci jëmmi boppam ba mu baatu maa waxoon wàqeet boobu wóor na Yàlla yàq na lu bari ci Sénégal, parce que kilifa moomut yenn wax yi te loolu da ko fee def. Looloo tax tamit ñi nga xamante ne bi ñooy ay jegeñaaleem jaar ci moom noo def tamit ñu daal de indi li nga xam ne mooy yëf yi. Sénégal daal fi mu toll nii béti coow coolee fi nekk. Pareen saa yi ñu fëgg dënn naan non Léopold Sédar Senghor ngand la kii ngand moo ñu tardeel. Dafa am ñoo xam ne ñoo ñu tardeel te ñoom rek lañ fiy tagg parce que nekkatuñu fi. Yaa ngi dégg Sénégal amoon na départ bu baax bu fekkoonte ni tey fii waruñu fi woon a yegg. Corée du Sud ñoo ko rawoon. Corée du Sud bii tey ngay dégg ba ñuy jël indépendance duñu moroomam, ci sunu ginnaaw la nekkoon. Ana ñu tey dañ koo seen pënd ba gisuñu ko. Comprendre nga? Donc nag il faut que ñu xam ni réew mi war naa mën a dem, waaye nag il faut tamit ñu nangu tegu ci li nga xam ni moom la ñuy wax yoon. Parce que gis nga bànqaas yi ñu fi teg muy yoon yi, billahi bés bu ñu ko jalgatee ba nga xamante ne bi nit ñi dundatuñ ko, ci musiba la ñuy ne. Parce que yoon yi dañ koo teg ngir ñu mën a dund, ma jigéen mën a jaar nii, Moodu mën a jaar nii, ma mën a jaar nii ci jàmm ak salaam, parce que dañoo am ay règles yu ñu teg. Waaw, maa ngi jéggulu bu dee guddal naa.
Ma jigéen dafa am lu mu doon dugal.
Wax ni kii bu nekkee temps bi jeexul koy ñu joxe
Waaw, ayca, jeex
Non,
beneen numéro.
na, jeex na, 30 jot na.
man lu ma doon wax rek Omar
Léegi je donne mon avis aussi.
Waaw,
mooy que ni vidéo yi mu doon wax 2012 ak 2011 dañ ko dimbali tegaatal ko bu ko defee moom mu gis ko.
pour yow da ko fàtte, pour yow da ko fàtte.
Ah, mais dama xam ne lu mu doon wax yëpp moom
Xanaa liiroo Madiambal tey,
Ayca Omar, tëjal.
man kay non, jotuma ko lire
liir nga Madiambal tey suba.
Xam ne
mais vraiment jot.
Boo liiroo Madiambal xam na li muy def yëpp.
maa jigéen, xam nga maa jigéen day fàttali lenn. Mais man damay tëj rek ma ni Sénégal bu ñu falati, maanaam nanu bàyyi xel yu bari, xamu ku ñuy fal ëllëg. Maanaam ji nga benn waykat daf ko waxoon mu ne juddu bi, jikko ji, ngor gi, jom ji, maanaam teg ci bu la ragal Yàlla jiitalee ji nga yooyu bu dajewul ci nit. Ji nga Pastef bi ngay wax, xam nga mu wóolu leen mooy benn parti Sénégal bu def ci séglu parti baatu éthique. Ji nga éthique boobu bu nekkul ci nit mënul doon dara, mun na war ku ne. Ji nga député yi ngay gis loolu ñuy wax éthique bu nekkoon ci ñoom duñ def lii.
Doo jaaxle sax.
Ibra Dégène mi jiite réew mi bu nekkoon ci moom ah dama xam xala Voilà, bu nekkoon ci moom, bu lii du ko ci lii, maanaam jomb jomb boobu mooy lii de jomb naa ko, lii de rus naa ko, lii de bu même sax bu neexee du mu ko def, même bu mu ko mënee xam ne du loo mën lépp ngay def.
Ibra Dégé.
Gor day mën dara mu bàyyi dara. Di nga dafa am Laurent Gbagbo lu mu defoon. Dama gis Macky ay méthode Laurent Gbagbo yu bari yi muy jëfee, mooy le mandat cadeau la créé woon Côte d'Ivoire. Xam mandat cadeau mooy mandat boo xam ne élection joxuloo ko. Man dama gis ni Macky Sall bu ñu ko bàyyee mandat cadeau boobu noonu, Laurent Gbagbo amoon fitu wax ni li mandat bi mandat cadeau la bu ma jox. Cadeau boobu nag sénégalais lànk bañ ne du la ko jox. Pour man foofu la ñu egg ak kii di président Macky Sall. Réew ay texte ak ay règlement ñoo koy doxal ak ay loi. Tey député yi doon défendre tey li Macky Sall di jëf nii, amul ku ci tudd comme li Modou wax sànq, mooy affaire texte, règlement wala loi.
Doo dégg ko ci tudd.
Ñi koy défendre ñëpp ci seen bakkan waxi tappale yoo xam ne
Kenn mënu ci tudd. Même règlement intérieur assemblée dañ ko violé pour def li ñuy def, ndax règlement bi dafa ne bu projet de loi jàllee en commission, il faut 24 heures pour ñu jox ko député. Commission la jàll démb ci guddi, ñu xëy tey convoqué gars yi en plénière. C'est-à-dire que réew mi li fi am moom fi mu toll nii moom, ku ko waxul rek da ngaa fekk da ngaa naafeq.
Te ñaari député yi ñu naan ay soupçon corruption dañuy soob. Ñaari député yi lenn la, danoo bokk ci juge yi, danoo bokk ci li yombal Jomaay jàll. Te sax ñoom sax am na yeneen yu ci am. Est-ce que bëgguñu woon ta bàyyi Sonko jàll? Mere goog ñu leen mere moo tax ñu teg leen li leen teg yépp, reporter élection yi. Képp ku la ni Karim la wala keneen, waxuñu la dëgg. Lenn moo fi am mooy Diomaye Faye bi jàll loolu sóoraalewul woon.
Loolu kese la.
Loolu mooy débat bi. Léegi nag bu dee libéraux yi, Mody Niang la pro Mody Niang bindkat Dafa am dëgg ci libéraux yi mook Sidy Lamine Niass.
Mody Niang, waaw.
Di nga am na benn vidéo Sidy Lamine bi muy wax ci libéralisme. Mody Niang tamit waxoon na ko ci libéraux yi. Heure bu toogee di leen dal depuis Wade ak Macky, nee na feeg ñi ngi fi, Sénégal du tegu ci jàmm, du tegu ci yoon. Parce que parti obédience maçonnique ak machiavélique lan li gëmuñu dara. Li ñuy def nii amuñu ci kersa, amuñu ci jom. Bul sonn bu leen. Léegi nag ci ñun lay dépendre, ñu bàyyi leen ñu def ko wala ñu am fulaay na leen déedéet. Jeex na ajaratu.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Omar, li nga indi amatina solo.